Allo, président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, palais bi nga xam ne bii ne fi la Senghor jaar, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall nekk fi, ñam fi ñëwaat fi. Ñuy xaarandi ba xam ki woote ci ligne bi te bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ci askan bi ak fan lay woote, ci réew mi wala bitim réew? Salaamaaleykum kooku.
Ah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, kii sama boy bi.
Kooku kan la?
Man la El Hadj Diouf.
Non, El Hadj, wuy ma, fii ay affaire de boy amu fi. Palais de la République ngay woote, da ngay joxe sa tur ak sa sant normal.
Waaw.
Sinon ma coupé la.
Mais El Hadj Diouf, c'est-à-dire que bay passé ba wootee dañu waxtaan ma yow ba encouragé ma.
Waaw.
Moo la ma la kii du sama boy bi te xam ne lu mu gàtt gàtt man maa la mag.
Waaw, loolu moom leer na.
Waaw, loolu rek la, maître El Hadj Diouf avocat.
Loolu leer na. Ala maître, an lu waraloon sa woote fii ci biir palais?
Ah, dama bëggoon gis Macky Sall pour wax ko ne fu mu ne nii man cundum maa nekk ci réew mi di wax. Man kese, man rek. Man man dong.
Yow kese yaay Maanaam koy waxal, yow rek yaay wax, koy waxal.
Problème Sonko bi amul kenn koo xam ne ci APR génn nga wax ci ba def ci film. Xam nga man def naa benn film bu 15 minutes ba wane ko. Wax Sonko ah.
Maître, Sonko moom mënoo koo bàyyi nga defen, mënoo koo bàyyi noonu rek.
Ah, yow xam nga yow man danga ma wax ne président nga may paas. Ma lay expliquer balaa ma koy jot.
Waaw, déet, dama ni yow. Est-ce que mënoo woon a bàyyi Sonko rek moom muy wax rek, yow it nga noppi comme ñëpp noppi nañu seetaan ko, yow it doo noppi seetaan ko?
Ah, nan laay noppee? Su ma noppee ñu ne kon Sonko mu nekk ci dëgg. Ñu war a wax Macky waxuñu, man may wax. Te boobu ba léegi kenn woo ma pale, kenn waxu ma dara.
Waa no, président mi ngi ci yow. Démb rek maa ngi dégg muy waxtaan ba lay tudd.
Waaw, waay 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 lay wax booy.
Ba démb rek kay dégg naa ba wax ba tudd daal benn genre direction bu mag. Man daal xaw ma banati la.
Waa direction justice.
Mais daal xaw ma daal moom daal xam naa ni daal ay affaire intérieur ak yooyu daal tudd na ko ci.
Bàyyi lay wax booy.
Ah, moom kay yow kay.
Sa moo la may mu ne El Hadj Diouf dama ko war a fal wala.
Moom daal wax na ba tudd la ba ne El Hadj ba ne sax bàyyi leen déet danaa ko woo.
Ah.
Dana moom daal dana la woo.
Xam nga lii mooy, xam nga booy, lii moo tax waxtaan baax. Parce que dama doon waaw waay, merci waay. Xam nga dama doon déconné. Dama ko woon ne ko boobu léegi man maay wax, kenn waxul.
Waaw.
Mais yow li ma wax nii rafet na. Moom moo kan àndoon, moo kan la.
Mais daal président daal mi ngi doon wax naan moom daal bëggatul kenn kuy wax ci waxi Sonko, daa bëgg daal nu bàyyi ko noonu moom muy wax rek.
Xam nga man sama làmmiñ neex na. Ñaar xam naa dossier bi. Ba pare dama ko defoon film 15 minutes laa ko def. 15 minutes woo journaliste yi jox leen pa, am na ñoo xam ne jox naa leen paas. Dina leen boisson, loué fi nga xam ne moom mooy hôtel bi. Ah, dépensé beaucoup d'argent. Boobu léegi xam nga maa ngi génn di wax, maa ngi génn di wax. Te Sonko tamit
Maanaam daal yow affaire bi budget nga ci def.
Waaw, ba pare njabootu Sonko ñu ngi may menacé, am na comme ne ma sax dina ma boo moytuwul dinañ ma rey.
Non, garde rapproché da nga ko am nii ñaar ñoo xam ne bii ñaar ñoo xam ne GIGN la ñuy jógee.
Mais bi wax na El Hadj Diouf waxul ay waxu poste wala.
Moo de mooy li ma la wax. Moom kay wax na ba tudd benn direction.
Waay doo
Moom daal ba tudd ci intérieur ba dina woo, nee na sax dana woo Aly Ngouille.
Kon booy affaire baa ngi ci yoon bi, mais booy.
Jege na.
Mais xam nga yow mi mante ngeen war a liggéey foofu rek pale bi nii.
Macky mii nante leen bu baax.
Xool kaay ma jox la benn affaire bu xool bu affaire sottee ma jox la dara, laaj ma lan la.
Waaw.
Ne ko Macky géntal naa la El Hadj Diouf jàpp la di jooy, ngay jooy muy jooy. Xam nga su ko defee xam nga gént jooy ba neex la. Nga ne ko El Hadj Diouf di jooy, ñu koy dóor ay bal muy jooy, muy xeexal Sonko, di dóor Sonko, jaar ci kaw bopp Idrissa Seck, dóor Malick Gakou. Nga def ko benn genre gént. Wax ko waaw.
Mais boobu xam nga lan laa koy géntal.
Waaw.
Dama naan ko damaa gént nga dugg ci bato, après bato bi di suux. Xam nga ndox xiwal.
Waaw, wax nga dëgg.
Bu ko defee bi nga
Mais naa suuxal nag moom de balaa ñu ne ma naa ko suuxal.
Non, dama naan ko maître El Hadj Diouf après moom moo naaw piri dugg ci biir géej gi, moom moo la sauvé.
Non, naaw baaxul, naaw. Non, naaw baaxul. De naaw baaxul, naaw baaxul. Dama naaw lay di yor tamit boy. Naaw baaxul de.
Mais pour nga fii sauvé ko ci ndox.
Non, kilifa du naaw, déedéet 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 neel rek ñun ñaar Non, ne waa ne ko rek ñun ñaar ñoo suuxandoo.
Ak nii ndox mi inondation yi ni mu bari
May jooy muy jooy.
Ah, yéen a suuxandoo.
Waaw, may jooy muy jooy.
Ngay jooy jooy.
Waaw, waxee ko noonu rek booy.
Non, mais bu ma laajee ne ma nan la doon nan nga doon jooyee nag, lan laa koy wax?
Waaye wax ko rek, da ko doon jooy pour toucher sensibilité na ko El Hadj Diouf jàppale ko, mu ngi xuloo rek xeexe, wax rek booy.
Ma wax ko loolu rek.
Waaw, xam naa léegi wuy ma jox ma sa numéro ma am lu ma transféré.
Waa jëlal 77.
Waaw.
482.
Waaw, voilà.
52 70.
Gis nga li ñëw sa loxo, gis nga li ñëw sa portable, gis nga ko.
Ba métti métti jàmm yow nii.
Waaw, jàppale ma waay, jubal waay, dama commencé soof na di rajo.
Maître wuy ma, yow jàmbal, yow jàppal na yow sa say affaire baax na.
Xam naa ne yow foofu loolu ngay liggéey, ku la joxul doo ko jàppale. Waaw waay, merci waay.
Aca maître.
Waay, waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Léegi dem nga fa nga daan dem, vous avez atteint la boîte vocale.